Gàttal ci diggante France ak ki nga xam ne moo nekkoon Jordan, naka nga jàngate woon combat boobu?
Waaw, mu nekkoon combat bu am solo, ah, combat boo xamante ni foog naa ne yooyu naa ci yàbbi, mais du ay plateforme yi laa ko waxee woon. Xam nga, si comme ni ñu ko waxee rek ci askanu làmb, fi ñuy faral di waxtaanee mbiru làmb. Waxoon naa ni Jordan ak France, ñoom ñaar ñëpp amul ku ciy perte ci làmb ji, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale la yoo xam ne ku ci nekk rek làmb jox na la bopp, yaa ngi bay sa waar ci côté bi nga féete. Muy France, muy Jordan, ci jamono yi bu ma koy wax boobu bëreeguñu, dama ne ku ci daan ku nekk rek làmb ji, xam nga, mun na am fu mu la yóbbu, mais ku ci daan tamit amul dara looy perte ci làmb ji. Te effectivement loolu la demee. France su daanee Jordan, ku ne xam ne war na ko daan, parce que benn mag la boo xamante ni rek bu doon may chance rakam. Bon, rakk ji xam nga def na effort tamit, gis nga moom la Yàlla may ndam. Taxul rakk ji yàqule, Jordan yàqulewul dara quoi si làmb. Xale la, tollagul sax fu mu amee bay ñàkk ay làmb mi ci kanamam. Xale la, la liggéeyawaat rek dabu jiwaat. France tamit aussi di ko jaajëfal, ndax li muy def jafe na trop mbër di ko def. Lii mbëru mag yi Gambie yëpp suñ ko doon def, yaakaar naa ne kon làmb ji romb na fii quoi. Waaw, lim ñuy def ni su ko doon def moom, làmb ji romb na fii, parce que soo xoolee mooy sa non bay non, France moom yàgg na di maye chance, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que soo xoolee contre moom ak Building, maye chance la. Xam nga, contre moom ak Jordan bi la même chose. Ba muy may Boy Balla sax may chance la, parce que France moo ko rawoon jamono jooju. Waaw, kon dafay mel ni France mi ngi bay waaram bu baax a baax a baax. Di ci gën a ñaax yeneen mbëri rek, te xam ne nag grand contre petit dafa war a am quoi, parce que loolu mooy ubbi làmb ji.
Grand contre petit.
Oui.
Loolu war naa mën a am.
Ah, pourquoi pas xoyantaan jël benn boy ci boy wala ñaar. Xam nga, làmb la. Voilà, loolu la làmb noonu lay doxee. Gisoo comme Sénégal ak bi ñu jël exemple si ñoom, dañuy wan yoon saa su nekk. Xam nga, Eumeu Sène mu ngi nii, dem na ba yëg au sommet, dem ba nekk roi des arènes. Kala dem jëli ji Sa Thiès, ah, ba rek moom daan ko. Ah, Balla Gaye def na ko la même chose, xëy na def na ko si Boy Niang, peut-être jàllul. Mais Modou Lo gis nga ko mi, loolu lay démarrer ci dynamique boobu la dox ba fi mu nekk nii. Te dinañ ci ñëw incha Allah rabbi. Xam nga, loolu laa mi def quoi.
Jordan ak France.
Waaw.
Lan nga fa jàngat? Ndax doole dafa feeñ wala dàq bëre dafa feeñ wala lan nga jàngat ci bis boobu daal? Parce que gis nañ ne combat bi dafa mel ni yomb na ak loolu ak France. Lan nga mën a jàngat foofu noonu?
Waaw, xam nga lamb Jordan ak France li ci nekk dafa bari. Maanaam mag mu xam lépp la, xale boo xamante ni mi ngi jàng. Léegi nag yooyu bu ñu dajee, mag bi da koy ëpp avantage ci lu bari. Te boo bàyyi xel noonu la demee. France dafa ñëw bàyyi ko làmb ji. Léegi nag bàyyi làmb yooyu noonu, mbër moom lenn rek nga mën a, c'est que mbër na en général ñu koy ñi muy àndal ñoo koy jàppale, ñoo ko war a jàppale si lu bari. Jordan su doon dama ko indi woon ci làmb jooju noonu, du ma ko teel a songloo France, te du ma ko indi lu dul xeex.
Waaw, parce que dafa mel ni song bi ñorul.
Déedéet, du yoon. Jordan mu song France, ban avantage la ci am? Amu si benn intérêt.
Lan la waroon a bëri?
Non, ñëw xeex ak moom rek la waroon def. Jordan ci combat bi dafa waroon liggéey doole, cardio bu baax, ñëw entraîné. Li mu war a gën a entraîné si combat mooy xeex la waroon dem jàngi, parce que Jordan ëppul doole France. Ah, daaxu ko bëree. Lan la ko mën a def pour mun a am dara si moom? Bon, lenn rek la mun a am, benn avantage la am, mooy jéem a ñëw toucher France, jéem ko duma. Xañ na du yomb, mais jéem ko duma, jéem a xeex ak moom. Su defee benn kii mu jéem ko juumloo. Mais Jordan buy ñëw di jàppante ak France di bëre moom, loolu wax dëgg Yàlla am Jordan amu fa benn chance.
Waaw, mu mel ni kii.